Dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Li olof di leen ni nag bu wóolul béjjën du ko wokkutoo. Kii toog da ko doyloo, day rakkam, di mbokkam, di léppam. Moo tax ëtt bi nga xam ne ëttub jàmbaar jee Sëñ Ahmad Tindodi la, Sëriñ Seex bu nekkee ci jitte daa am ko fi bàyyi, waaye bu xooloon ci askan yi, xool ci rakk yi, kenn mënu ko fee nekkal, moo fi ñëwal boppam. Waaye xam ne ni Sëñ Xaadim mii mat na sëkk li mu doon ak njaboot gi ko wër. Kon bu ko defee rek nu wéyal waxtaan wi, del si waat di siyaare Sëriñ Tuubaa Seex Muhammadu Muntaqa, di ko ñaanal Mbàkke yàggu gànd ak wér, di siyaare jëwriñ ni kër gii di Daarul Xuddus, di Sëriñ Ahmadul Muxtaar, xalifa Seex Ahmadu Mustafa, yàlla na fi yàgg loolu Mbàkke te wér. Delluwaat noonu nga ko waxee rek, siyaare jëwriñ ni kër gii nga xam ni kër Sëñ Aliyu, kër Sëñ Ahmad Tindodi nekkul ñaari kër, nekkul ñaari buntu kër, benn buntu kër la, benn kilifa la, mu di Sëriñ Cheikh Mbàkke Sëñ Aliyu moo jiite ñaari kër yooyu yëpp te doon genn kër. Nu koy ñaanal Yàlla fan nu gudd lool Mbàkke te wér ci dara ji Sëñ Tuubaa. Jàmbaar ji ni fàttaliku nag, Sénégal lépp xam nañ ko, l'islam bi xam nañ ko, yooru murit xam nañ ko. Mooy kan? Si liwise lool, bare njariñ lool, diinewu lool, sell lool, yiw lool, bare xam-xam lool, tamaanu te bare njariñ. Moo daan toog ci buntu kër bii di teetu néew yi, ku ñëw mu ñaanal la Yàlla nga dem àjjana. Moo daan feral tu tànk yi, moo daan taxawu kër yi, taxawu miraas yi, taxawu bokk gi, teel a nangu lool lim doon ci kër Seexul Xadiim, teel a nangu lim bokk ak Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, defar ga, yaatal ga, Sëñ Ahmad Tindodi. Kon jàmbaar jooju tey bisu tey bii ci la dëkkaale ak boromam di 21 fan ci weeru diggu Tabaski. Bu ko defee kon kàddu gu njëkk gi dañ koy jébbal Baye Cheikh Dieng. Dina wax ci kàddu Baye Ahmad Dieng xaar, moo daan jël kàddu, waaye Baye Cheikh Dieng teewal ko fi, daan ko jébbal kàddu gu njëkk gi. Geneen kàddu gi ci topp, Aliou Guèye dina wax ci mboolem limalu daayira yépp, daayira Daaru Xudoos, daayira Cheikh Modou Moustapha Mbacké yi. Geneen kàddu gi sëñ Ibrahima Badiane dina jël ci kàddu mboolem seex si aju ci kër gi. Geneen kàddu gi sëriñ Mor Fall dina jël kàddu. Geneen kàddu gi dina ko jox sëñ Moustapha Guèye Baara, dina wax ci mboolem soññee ci taalibe yi, soññee ci yoon yi ak liggéey bi di suñ kanam ak suñ gannaaw. Kàddu gu mujj gi dañ ko jébbal sëriñ Moustapha Ndiaye moom sëñ Mo Ndiaye Assane, dina wax ci kàddu sëriñ Xaadim Mbàkke mi toog ak i rakam, waaye na wax ci kàddu sëñ Cheikh Mbàkke sëñ Aliou.
Di fab nuyoo yëpp nag di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim mi ak rakkam yu baax yi ak bokkam yu tedd yi fi nekk ak doomam ju baax ji ak bokki taalib yi fi nekk yëpp ak bokki jullit yëpp. Xëy na ku lim day juum, waaye bu ñu tuddee sëñ Xaadim ci jataay bi rek tudd nañ ñëpp. Kon noo ngi koy nuyu di ko gërëm. Kàddu yi nag du mën a sori ndax day kàddu yu naqaree wuutu. Liñ ko defee tam mooy gannaaw sëñ Axma waxtaan masaan rek moo koy ubbi, xëy na loolu lañ topp rek ba ne ma wax ci ay kàddu, waaye xëy na kàddu yi sax du mën a bari ndax xëy na la manoon du jàppandi, waaye yàlla na ko sama borom dolli ak wér ci barke Borom Tuubaa. Bu loolu jàllee noo ngi sant sëñ Xaadim nii di ko gërëm itam, te xam ne nun day sant nañ Yàlla bu baax njabootu sëriñ Ahmadou Mbacké, ndax bi sëñ Ahmad demee day ku mu fekkoon rek xaw nga am ak jaaxle tuuti, waaye bi sëriñ Ahmadou moom sëriñ Aliou dikkee ñëpp dañ ne lii moom musu fee ne, dafa mel ne dafa raw la fi nekkoon, mu tegoon ci tànkam ak yitteem ak léppam. Bi sa borom ñëwee ak coobareem itam def la ko neex, ah xëy na loolu mooy li gën, moo xamit la mu ko defee. Bàyyi fi sëñ Xaadim mii, sëñ Xaadim it fa sëñ Ahma tegoon tànkam Bay boo mën a tànk weesu na ko, ndax amul benn yitte bu du yitte taalibe yi. Seen soxla ci lay xëy, ci lay gont, te ku ne xam na ne amul jot, ci liggéey la nekk saa su nekk. Waaye lépp lu muy yëg ci taalibe yi, dootu gis liggéey ba muy liggéey ba taalibe yi seen aajo faj. Kon loolu ñoo ngi ko ci sant, di ko ci gërëm, di ñaan itam Yàlla mi nga xam ne dara tëw ko, mu notal ko taalibe yi ba li mu bëgg ci ñoom sa borom defal ko ko. Moom nag li mu bëgg ci moom, moom am nañ ko. Xanaa nun taalibe yi kay, waaye moom li mu bëgg ci moom am nañ ko. Kon Yàlla na ko sa borom dolli guddal aw fanam te guddal fanu njabootam gii, te it dafa leen ak wér, lépp lu ñu yéene ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi, ci yoonu lislaam bi, sa borom defal ko kàttan ba man ko. Jërë ngeen jëf.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, ñooy gën a santaat Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul bu baax, te gën a ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, Yàlla na yàggale naali mag ña ak naali maamam ya ak wajur ci barakata Cheikhul Xadim. Noonu la ñuy ñaanale Serigne Ahmadul Maxtaar, moom mi fi toog jataay Cheikh Moustapha al Karim bi, sin borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu Cheikh Moustapha gépp. Noonu la ñuy ñaanale ñi nekk ci jataay bi, muy Serigne Cheikh Mbacke moom Sëñ Aliou, moom mi nga xam ne moo jiite mbooleem njabootuk soxna xari maam gépp te ne ci bopp bi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax Mbàkke, sin borom gën ko fee yàggal, àggaleel ko yéeney boppam ak yéeney waajur ya, ndax kat nit ku am solo la ci bis. Indi na fi ay teraanga, yabal na fi njabootam, yabal fi taalibe yi, yabal fi ñoom Baay Seex ak sëñ Mohamed ak sëñ Mbay Géey ak dongo yi newoon ci liggéey bi, ñëpp ñu ngi fi. Noonu lay nuyoo Sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Aliou, moom mi nga xam ne sëñ Axma Aliou moo ko wóolu woon, dénkoon ko liggéey bi, daan ko wax jiitul fu mu ne mu ne fa. Sëñ Xaadim it mos a bëgg dara, lépp lu mas a yor rek jox na ko sëñ Ahmadou Mbàkke Aliou. Mag ñi nag dañuy wax ne ku toppiwut kenn du la topp. Jërëjëf Mbàkke, sa rek yaa ngi nii topp sa ginnaaw, am ci yow yaakaar, am ci yow kóolute. Yàlla na yan bi woyof lool te ngeen àggale ko fa mag ña doon naal, fu gën a foo fa ko mag ña doon fooge. Jërëjëf. Noonu la ñuy ziare sëñ Moustapha moom sëñ Ahmadou Mbacke Aliou, doon nit ku baax, nit koo xam ne waajuram am na ci moom yaakaar. Yàlla bu yaakaar tas, na mbooloo mépp ñaan Yàlla bu yaakaar tas, ndax kat yéene ji rëy na, yitte ji kawe na. Mbooloo mépp maase nañ topp ci ginnaawam. Sëñ Xaadim ne nañ ko bàyyi màggale li muy liggéey, am njàngam man ne fi téyel ko liggéey bi ba mat a toog mu ñëw toog ci liggéey bi. Yàlla na yàgg. Noonu la ñuy ñaanale soxna maam Xari Jóob mi waajuru dong yépp, di ko ñaanal moom it fii ko sëñ Ahmadou Mbacke Tundo di bàyyi woon, Yàlla na kawe fu gën a foog fa sëñ Ahmad doon xool, ndax kat ku yërëmoon dongo yi la. Dongo yi saa bu seen bët masaana xonq, soxna maam Xari ngay gis mu dem wooyi Baay Seex Jaxate, waxtaan ak moom la muy wax ak moom. Loolu nag du mbir mu ndaw. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool Jóob, ànd ak wér. Noonu la ñuy ñaanale njaboot gi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Ahmadou Mbacke Aliou. Yaakaar naa buñ ci tuddee soxna maam Bali Diop mi jiite soxna yi, ak soxna Njóobaloo ak soxna maam Fat Dem, dana yóbbaale mboolem soxna yi topp ci ginnaawam. Di ci tuddaale soxna Ndeyloo Baye Fallou ko sëñ Ahmad Tindodi, ñu ngi koy ñaanal moom it, ak soxna Faati Kebe, ñoom ñoo yore wàllu liggéey bii nga xam ne moom lañ doon terale ñi nga xam ne ñoo ñëw ci bisub sëñ Ahmad Tindodi bii. Kon nag mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, mbooleem ku tënk ci fédération Malaysia, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen siyaare. Te wax na kat liñ fi lim ci alxuraan jàng ko fi, sëñ Ahmadou Diop doon ko taataan, jàng na fi 300 kaamil ak fanweer ak nangam. Loolu nag benn bu sell rek mën naa yor àdduna, waxatuma nag 300 ak fanweer ak nangam. Kon Yàlla na ci Yàlla jotale sëñ Ahmad Mbàkke Tundori ak sëñ Aline Mbàkke ak sëñ Ahmadou Aliou ak mbooleem njabootu sëñ Tuubaa ak Cheikh Moustapha gi jiitu ji ak taalibe yi fi nekkoon tàndoonu ñoom. Yàlla na Yàlla yokk seen leer te taas seen barke. Ñi nga xam ne dañ ko doon defit, seen borom gën leen fee yàggal te wéral leen bañ yàgg di ko indil sëñ Xaadim ak Cheikh Moustapha. Mbokki taalibe yi, Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu sëñ Malick Sall moom sëñ Ahmad Tindodi. Njàng na fi njàng mu rafet, ànd koog kuréelu Mafaatihul Bichri bii ne ci kër gi. Ñoom it ku ne xam ne seen xol sedd na ci ñoom. Sëriñ Cheikh Fall yónnee na fi addiyaam, amal fi ay taxawaay yoo xam ne ñoom kenn mun leen a fay. Kuréelu Mafaatihul Bichri ñoom day gàcca ngalaama. Sëñ Axma Liw lañ ko àndaloon, ñu ne fii sëñ Axma Liw dem na ba xotti leen ay yére ca bis bu njëkk ba, ñoom ñëpp, te mbooloo mu ku ne xam ne ne bari woon na, ñoom ñëpp mu xotti leen ay yére, solo leen ko, ñu ci nab nabi ba tey seenu tuur dem na fu ne. Kon ñoom it ñu ngi leen di ñaanal Yàlla àggale leen seenu yéene. Noonu la ñuy ziyaare Sëriñ Bàcc Jóob mi nga xam ne moom sëñ Aline Mbàkke, moom it di jàmbaar ci xaside yi, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sëñ Xaadim Fall moom Seex Mamadou Muntaxa, boo demee ci sëñ Muntaxa fekk fu muy jàng. Di nuyu ñi fi nekk ñëpp, di nuyu fédération Moadi Asfiya ñu ne ci réew ak waa diaspora bi. Kenn ku ne indi nga sa addiye def ko ci bis bi ngir jëmi Yàlla ak sëñ Axma Tindodi. Baay Axma nag dadaa wax ne Yàlla du nax kenn, nit mooy nax boppam. Lu fi waay def te jëmmi sëñ Axma def tax sëñ Axma gis na ko. Lu fi waay def te jëmmi sëñ Aliou tax sëñ Aliou gis na ko. Lu fi waay def te jëmmi sëñ Ahmadou Aliou def tax ak sa njaboot ak njabootam gi ak sëñ Xaadim, ñoom it gis nañ ko. Kon nag ñoo ngi leen di sant ci tuuru Baay Axma, ndax kat moo daan toog fii Baay Seex doon waxe di fi wax. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ñu wax ne mbokk yi nañu gën góorgóorluwaat baax, ndax bi ñuy waaj a tàmbali jataay bi la Sëriñ Saliou Mbacké moom sëñ Sohaybu ñëw toog fii ci sëñ Xaadim lii mu jataay bi, ma nga dëkk ca Madiyana Siis, doon nit koo xam ne daara dong ko ñor. Kon sëñ Xaadim ki fi toogoon léemale jataay bi, jataay bu yaakaaru la. Kon nag ñu ngi koy ñaanal sëñ Saalum sëñ Sohaybu, seen borom yàggal ko fi lool te wéral ko, mu doon xaritub ah Xaadim moom Baay Axma, xam nañ ci lu bari. Kon nag mbokk yi nañu gën a góorgóorluwaat te takkuwaat te jaajuwaat, ndax mbir mi jëf jël la, ñaq jariñu. Lu waay jëf rek yaa ko moom. Ndax buñ xoolee teraanga ji fi sëñ Seex Aliou indi ak i taalibeem, dane wane ne kenn ku ne war ngaa def ci bisub sëñ Axma Tindodi, ndax lislaam bi la fi nekkaloon. Te lislaam bi ku ko fi nekkal, yaakaar naa li sëñ Abdu Lahat doon wax ne ku defal doomi aadama yi, ku defal Yàlla doomi aadama lay fay, loolu feeñ na ci jëmi sëñ Ahmadou Mbacke Tindodi. Ndax fii la daan toog di faj buumu gàcce yi, ku am soxla mu fajal la ko, boo bëggee tudd mu tuddal la ko. Sëñ góor a lim na ko léegi, jëroon jaaraat. Waane nag di tuddaan ñenn ci jàmbaar yi sëñ Axma Tindodi yi, muy sëriñ Moustapha Ndiaye moom sëñ Ma Ndiaye Assane. Bi màggal gi jubee dañ ko woo mu ne doxal leen liggéey bi, kanam rek lay jëm, mi ngi nii toog. Noonu la ñuy nuyoo sëriñ Moustapha Guèye moom sëñ Baara Guèye moom sëñ Magay Jama, borom ndogu yi weeru koor. Weeru koor du la fàtte mukk, sa jëf ji bis penc ba la jëm, ni ko Cheikh Maodo Mountakha di waxee. Noonu la ñuy nuyoo sëñ Xaadim Guèye, moom it mi ngi nii toog, di ko xaritoog sëñ Ahmadou Mbacke Aliou ak sëñ Xaadim. Yàlla ngeen fi yàgg, seex yu am solo ngeen. Sëñ Ahmadou Jigale nga nee toog ak sëñ Xaadi Jaxate moom sëñ Seex Jaxate borom alxuraan. Moom la sëñ Ahmadu yóbboon Tindodi muy jàngal alxuraan ci dongo yi. Ku fi toog tey sa xol sedd na. Kon daal ñun ni ñu limee woon sëñ góor a wax ko, mënuñ see dellusiwaat. Dañuy santaat Yàlla, di ñaan Yàlla miy def ak dindi, Yàlla ñu fi dajawaat déwén, te buñ fi dajawaatee Yàlla ñu gën a yokk, te lépp luñ tàmbali ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, ginnaaw buñ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Sant nañ taalibi fu waay jóge woon ñëw fi, kenn ku ne mën na loo lim sa tur, waane day gën a jaadu gën a yell bu kilifa yi toogee jataay bi xaw a xat, ñu tudd fédération Maria yamale ko foofu. Danañ defaat beneen communiqué. Sëñ Ablaye Samba ngi nii toog di rajo jant bi ak ceneer bi, ñoom it démb ba léegi wala ba appel ba ba léegi amuñu beneen rajo, gisuñu beneen rajo. Jant bi FM daal mooy rajo kër gi, nañ ko xam bis naka tey. Sëñ Cheikh nee woon na sëñ Xaadim lépp lu ngeen soxla ci kër gi, rajo baa ngi fi, télé baa ngi fi. Fan yii yëpp maa ngi koy seetaan ci seen Label TV, ci télé bi, ci appel bi. Loolu nag sëñ Axma ngeen ko defal. Fay naar bi xorom si la de, yàlla na yàgg te ngeen wér. Sëñ Ablaye, góorgóorlu leen bu baax a baax. Rajo baa ngi nii, télévision baa ngi nii, boobu ba léegi ñoo koy jël di ñu ko jàllaleel. Te loolu kat sëñ Axma ngeen ko defal, sëñ Aliou ngeen ko defal, seen bopp ngeen ko defal. Ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaat. Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu ci turu Tufatu Mutadarrin, di.
Di daayire bi lëkkale ñi génne woon ci Sëriñ Ahmadu Mbàkke Tindodi, ñoo boole seen bopp ngir liggéeyal Sëriñ Ahmadu Mbàkke Tindodi ci toolu xam-xam. Sëriñ Ahmadu Mbàkke Aliyun waxoon li leen na ngeen fexe ba li ngeen di liggéeyale Sëriñ Ahmadu Mbàkke Tindodi na doon xam-xam. Ba loolu moo waral daayire boobu lépp luy aju ci mbirum xam-xam, ci bind histoire Sëriñ Ahma ngir jàngale ko, loola def nañ ca liggéey bu am solo. Liggéey bañ ca am mooy bind mbindum dunduk Sëriñ Ahmadu Mbàkke Tindodi ci anam yépp. Traduire nañ ko français. Daaw biñ toogee fii yaakaar naa noppit woon, waxtu wi ñu toll noppi na. Kon mel na ni téere boobu yemb na ci ñu mool ko. Boole ci nag daara ji nga xamee ni Sëriñ Ahmadu Mbàkke Tindodi da ko donne woon ci Cheikh Mouhamadul Moustapha. Sëriñ Ahma nekkoon fa di fa yar njabootuk taalibe yi. Daara jooju daayira bi di ko taxawee ba liggéey ba sori na lool. Bëgg nag ñun ñépp ñu àndandoo def ci sunu loxo ndax mu daldi àgg. Daara ji nag bañ ko tàmbalee yàgg na, waaye nag soññee moom munta ñàkk, ndax waxtu julli wu nekk ak noddu soññee la. Diggante tàkkusaan ak timis gàtt na. Fekkoon ni du woon danga naan déggoon naa waxtu wii, kon du jar ñu nodda. Kon fàttalee gi noonu rekk la demee. Kon nag na ci ñépp def seen loxo, ndax dara gënta kawe xam-xam. Ba liggéey boobu nag ma ngay sori. Yemuñu ci, waaye programme mu njàng ma liggéey nañ ko ba def ko ci ab téere. Kon loolu moom njaboot gi noppi nañ ci. La ca des mooy ñu gën a góorgóorlu bu baax te xam ni kenn ku ne la la booleeg Sëriñ Axma kóllëre la, ndax am na ñoo xamee ni ay bokk ñi ngi ci biir liggéey boobu di doomi Sëriñ Axma Tindodi yi bari nañ ci, ay sët tamit ñi ngi ci, doomi seex yi nga xamee ni la Sëriñ Saalix Mbàkke waxoon ni bu du woon ak seex si duñu wax yoon wi. Yoonu murit buñ koy wax, seex yi ñoo tax ñuy naan yoonu murit, ndax Sëriñ Tuubaa ba mu jógee 1895 tukki dem, ñim fi bàyyi mooy seex si. Seex si ñoo tasaare yoonu murit ba yoonu murit ñépp di ko mën a dégg. Kon ñooñu seenu njaboot ci biir yoonu murit ak kër gu ñu nekk ab cër bu rëy nekk na fa. Te loolu la Yàlla defal Sëñ Ahmadu Mbàkke Tindodi. Kër goo tudd ci këri seex yi Sëriñ Tuubaa seexal, seenu njaboot ñu ngi ci biir. Loolu taw feexi Sëriñ Ahmadu Mbàkke Tindodi la woon. Kon nag loolu moom ñi ngi ci sant Yàlla bu baax. Sëriñ Xaadim, di la ñaanal jataay bii nga toog wuutu fi sa mag ju baax ja, sun borom yàggal la fi lool te wéral la ba yéene ji nga xamee ni am nga ko ci biir njaboot gi nga àggale ko ci barkeb Sëriñ Ahmadu Mbàkke Tindodi. Di ñaanal sa kilifa Sëriñ Seex Mbàkke Aliou, sun borom sàmm ko, aar ko ba yéeneem ci kër Sëriñ Ahmadu Mbàkke Tindodi mu àggale ko. Di ñaanal sunu kilifa gu baax gii nga xamee ni moo uuf penc mi te sañu ñoo tudd fàtte ko, muy Cheikh Ahmadul Moxtaar. Yal na ko fi Yàlla sàmm ba yéene Cheikh Mamadul Moustapha mu àgg ko ak magam ju baax ja di Sëriñ Muntaxa. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi siyaare Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di siyaare Cheikh Ahmadul Muxtaar, xalifatu Cheikh Mouhamadul Moustapha, di siyaare Serigne Cheikh mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Aliou Mbacké ibnu Cheikh Moustapha ibnu Xaadimu Rasul, di siyaare Serigne Xaadim Mbacké mi nga xam ne moo fi teew tey.
Di siyaare rakkam yu baax yi mu fi bokkal nekk, Sëriñ Saliou moom Sëriñ Aliou, Sëriñ Abdul Ahad moom Sëriñ Aliou, Sëriñ Ibrahima Mbacke, Sëriñ Ibra Absatu Mbacke moom Sëriñ Aliou. Di siyaare Sëriñ Moustapha bu baax moom Sëriñ Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Aliou. Di siyaare Sëriñ Mohamed Mbacke moom Sëriñ Cheikh. Ñoo ngi leen di siyaare kilifa yi fi teew yëpp. Di siyaare Sëriñ Xaadim Gueye, waa kër Sëriñ Baara Fatim Mbodj. Di siyaare Sëriñ Xayri Jaxate, ñoo ngi leen di siyaare ci teewaay bu rafet bi. Di siyaare it suñu jëwriñ ju tedd ji di suñu mag di Sëriñ Moustapha Ndiaye moom Sëriñ Mat Ndiaye Hassan, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare Daayiratul Mawaaridul Asfiya yi ci njiital Sëriñ Aliou Guèye, Sëriñ Modou Fall, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di rafetlu taxawaay yi yëpp, ñoo ngi leen di siyaare. Di siyaare Sëriñ Malick Sall it ci taxawaay bu rafet bi ak gunge gi ak tatagal gi nga xam ne da koy def toujours ci kër gi, muy naatal xol yi. Loolu it ñoo ngi la ciy siyaare bu baax, di ñaan Yàlla jëme ko kanam. Li ñuy dénkaane rek, ñi ma ko sañ a dénk mooy sunu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk Sëriñ Touba, te taxawaay bi lépp weesuwul sëriñ bi, amuñu lu Seex Sëriñ Touba. Sunu bunt di kër Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké ibnu Xaadimu Rasul, ñoo ngi leen di siyaare yëpp ak ñeen ko bokkal. Di siyaare soxna yi nga xam ne it ñoo ngi ci sunu gannaaw ci liggéey bu ne, saa fu nu dajee la ci gën a metti ñoo koy yenu, ndax lépp luñ fi indi ñoo koy defar ban mën koo jëfandikoo, mën a jàll ci nit ñi. Yéen it ñoo ngi leen di sant, kenn fàttewu leen, ndax nin ko waxee woon rek, Sëriñ Touba moom noonu la sose yoonu murit. Ginnaaw bi mu bëggee lu musal nit ñi àddina ak àllaaxira it, noonu la ko sose. Nit ku yor alalam te nangu koo joxe te Yàlla rek tax, ak nit ku yor dooleem te nangu koo joxe te Yàlla tax, ak nit ku yor xam-xamam te nangu koo joxe te Yàlla tax, ak nit ku yor xelam mu rafet te nangu koo joxe te Yàlla tax. Ñii rek la sëriñ bi sose yoonu murit, ñu taxaw ko. Tey loolu lépp daje na ci yéen. Da ngay gis koo xam ne boole na ñett yëpp, gis koo xam ne lépp ngi ci moom, gis koo xam ne buy lépp dajewul ci moom it, yéen yëpp a ngi daje ci moom. Kon nag ñoo ngi leen di sant yéen soxna yi bu baax a baax. Ñi yor xam-xam di ko jëfee te Yàlla taxit, ñooñu ñi jàngale alxuraan a ngi ci, ñi tarbiye nit ñi ci seenum xam-xam mi ngi ci, ñiy def leneen a ngi ci. Ñooñu la sëriñ bi taxawale yoonu murit ngir bëggoon mu ñëpp mucc. Di siyaare it ñi nga xam ne ñoom la fi sëriñ bi yabal, ku ci mel ne Sëriñ Mbaye Guèye moomu. Di siyaare ñi mu àndal ñëpp, délégation bi fi sëriñ Cheikh yabal, ñoo ngi ñu sant bu baax. Te xam ne lii rek la Cheikh Mouhamadul Moustapha daan wax: saa bu ngeen nekkul benn, ci lu leen tax a nekk benn rek ci lay nekk. Su ngeen demee ba nekk benn nag, li may fàggu ci sama borom ma soo koo fàggu teg ko ci seen loxo. Kon nag benn googu rek la Yàlla bëggoon ci moom, la Cheikh Moustapha bëggoon ci noonu. Te nu gën a topp ci ginnaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne amuñu lu may moom. Topp ci ginnaaw Cheikh Moustapha nag mooy topp ci ginnaaw njabootam gii nga xam ne ñoom la ñoo nekk ci sunu kanam, suñuy jëf ñu di ko seere. Ndax lii ñuy defal Sëriñ Touba du jëf joo xam ne sëriñ bi da cee lot. Ay jëf la yu nu war, ñu war koo def, muy ak cant gu nu war suñu diggante ak moom. Ndax bi mu dajee suñuy kilifa, moo leen àggale ci Yàlla, sampal leen kër, defal leen lépp lu mu leen war defal, wutal leen ay dëkk, tofal ci ñoom mbooloo mu nu war a mën a àggal di liggéey, di liggéey Yàlla. Mbooloo mi dara taxutoon mu boole ko ñoom lu dul ñu ànd ngir liggéey bi ñu koy liggéeyal mën a wayaf ci ñoom. Loolu rek moo waraloon ñu bànd ak moom, waaye du lu nu gën a seeni moroom, du leneen. Kon nag foofu la ñu war a nekk. Te xidmatu rabbal alamin faw ñu nekk ci, ndax am na bàkkaar ak àq yoo xam ne dara mënu koo dindi ci ab jàmm lu dul jëf. Ndax bàkkaar yu ci ëpp bàkkaar yi jëf la, da nga koo jëf ba ñaq. Kon nag bàkkaar yooyu, jëfal Sëñ Tuubaa ba ñaq rek moo ko mën a dindi ci yow. Loolu it ñun di ci bàyyi xel lépp, te gën a rafetal sunum xel ci jëfal sëriñ bi, te xam ne jaamu Yàlla, julleegu woor ak natt asaka, man jaa bil hasanati falahu hasru amsaliha. Boo defee benn, dees na la doon juróom-ñeent muy 10. Waaye nag jaamu Yàlla ci sa alal it, masalu la sina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamasali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'ati habatin. Léegi boo defee benn dërëm, Yàlla dana ci dolli 99. Kon jaamu Yàlla ci sa alal ak ci sa jëf dafa foor. Loolu it ñu bañ koy sàggane, te xam ne alal ji buñ ko dajalee ba téye ko te defuñu ko ci yoon Yàlla it, addina daf koy nangu ci noonu. Bari na ñu fi dajale woon mbir ngir seen yitte bopp, waaye addinaa xëy nangu ko ci ñoom. Kon nag lu nu yorati nañ njëkkante yut ko Sëriñ Tuubaa, mu figal mu fegal nu lor yooyu nga xam ne mooy tax addina di ko nangu ci noonu. Waaw, loolu daal laa bëggoon ne dénk sama mbokki taalibe yi, nanu gën a laxasa yi topp ci ginnaaw njabootu Sëriñ Tuubaa gi, te def leen ñuy seen référence, topp ci ñoom. Lu buñ ko defee dana leen dimbali. Sunu bennoo rek mooy yéwénal seeni mbir, ndax lii nu leen di yut du loo xam ne mooy faj seeni yitte.
Ndax ñoom seeni mbir sunu borom noppi na ci démb, tey soog a ñëw. Ci ahlul bayt rasul lañ bokk. Lii ne lu yut njariñ la loo xam ne lu bàyyi ko ci Yàlla la di jëm si ci noonu. Te it ñoom seede rek lan ci am, waaye seeni mbir Yàlla noppi na ci. Loolu daal laa bëggoon a seedeel mbokki taalibe yi te di leen sant.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñun mboolem mbokki taalibe yi ñu teew ci jataay bi ak ñi ni bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci koñi àddina si, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen balu àq, te leen bal àq, te ñaan suñu borom ba boole nu jéggal. Di jël kàddu gi ñu ko waxee rek ci ndigalul Sëriñ Xaadim mii nga xam ne mooy jiite liggéey bi. Waaye ni ko bokk yi waxee rek, mel na ndigal la ma nga tàmbalee ca kaw ki fi nekkal Cheikhna Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu, ba jaar ci ki fi nekkal Cheikhna Cheikh Ahmadul Sawar Karim radiyallahu taala anhu, ba yegsi ci Cheikh Aliou Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi di kilifa gi. Te sëñ Xaadim mi ak rakkam yu baax yi teewal ko fi, ak doomam yu baax yi teew, te Cheikh Mouhamadou Safa mi nga xam ne moo wuutu woy juróom sëriñ Ahmad Ali mi doon jiitu liggéey bi ci wetam. Nuy ñaan moom itam suñ boroom def ko mu bokk ci sampi Cheikh Mouhamadou Safa yi nga xam ne ca la waxoon ne ak salgof bu ma ko sampee bu àddina sépp maase woon ci bëgg koo samp mu tëleen Cheikh Moustapha, yàlla na la Cheikh Moustapha samp noonu mu sampe ñëpp, samp nun ñëpp ba kenn mën a jaar fenn ba am gàllankoor wala teq gu mu def ci liggéey bi. Noonu noo koy ñaanal ci sunu xol, di ko ñaanal sa wayjur yii nga nekkal, ñu nekk sa kanam ba àgg si ci dongo yi nga xam ne ñoo yore liggéey bi. Mu mel ne li ëpp ci kàddu yi gaa yi jiitu wax nañ ko ba noppi. Nuyoo bi ak siyaare bi ak ñaan yi loolee fi jaar rek, ni ko gaa yi waxe la ñuy ñaan suñu borom nangu ñaan yépp, yeggale yéene yépp, yeggale nuyoo yépp. Di jot li rek cant yoo xam ne cant yi bàyyi ko ci sëriñ Xaadim la, jëm ci bokk yi, jëm ci taalibe yi, ñi nga xam ne ñoo doon liggéey liggéey bii ba mu egsi fii. Waaw koy sëñ bi wax ne xolam sedd na guy ci liggéey bi. Kenn ku ci ne wet ga nga taxawe woon mat nga ko sëkk, tàmbalee ko ci njàngum alxuraan mi, njàngum xasida mi, ak ñi nga xam ne ñoo yore woon liggéey bi ci yooyu nga xam ne sëñ Ahmad Jàkkeer ñoom bu ñu sëlmalee tisbaar seen xel dem ci ñoom it toppatoo nañ ko ba mel na nu mu war a mel, ba sax mel na lu raw njort. Ak mboolem koo xam ne rek jàppoon nga ci liggéey bi, ni ko sëñ Moustapha Gueye waxee léegi, yent yooyu nga xam ne moom la Cheikh Moustapha waxoon ne yoon da koy soxla, te mooy xam-xam, wërsëg, kattan ak xel mu rafet. Kenn ku ci nekk la nga ci am joxe nga ko ci bis bi, ba bis bi mel nam war a mel, ba mel sax noo xam ne séenuñ ko woon. Nañ ko daa waxee rek naka jekk, Sëñ Tuubaa dafa wax ne wala si waaye yéen taxi day xu samaan, nee na xatuk jamono feneen lay am, waaye man duma ko yëg. Benn bisu Sëñ Tuubaa buy yëg xatuk jamono amut. Lu jamono tànk tànk tànk, bis bu ñëw wax naa ko, waaye barki mu ne ni muy mel mooy mbub moo ko ñëwal daaw, bu renee da nga wàcce womb bi. Loolu rek mooy doxinu yoon yi, mooy doxinu mbirum Sëñ Tuubaa. Mel defet ni defeeti nañ ko nañ ko daa defee ba mel na nu raw nam daa mel. Yàlla na ko suñu borom nangu. Ni ma ko waxe woon nag rek, sëñ bi dafa wax ne mbokk neex na loolu, waaye déggoo moo gën. Ndax dafa wax ne cere ku ne xam na ne xatax ak cox mooy mbokkam, waaye dañuy bàyyi xatax ci dagg ja foofu cox jox ko fas ya ak mbaam ya, dem wuti ndawal ma nga xam ne bokkut ak moom dara, boole leen ba buñ ko jëfandikoo mu mënal ne mu war a mel. Kon déggoo gi feeñ na ci yëf yi lool. Mbooloo muy ànd di jëm ci Yàlla, bu ñu mënta déggoo am na ca ko ne ci leneen. Mbooloo mu ànd di jëm ci àddina, bu ñu déggoo am na ci kuy jéem a nax moroom ja. Mu mel ne kon nag mbooloo mi nga xam ne dañoo ànd jëm ci Yàlla nag, déggoo gi am na ci ba tax na lépp lu ñu songu daan ko, daan nañ ko daan, daan nañ ko, Yàlla nañ ko yàgg daan, te lépp rek di ngërëmal Sëñ Tuubaa. Sëriñ Xaadim wax na ne xolam sedd na ci guy, nee na sant na bokk yi, Bokk yii nga xam ne sii rek, ni ñu ko waxee rek, mooy ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa jëkk ci, waaye mboolem wëllëre yi nga xam ne si fenn fu ne waaye bàyyi na ko fa ñëw, waaye mboolem taalibe yi nga xam ne si joxoon nañ leen ndigal li, te ndigal li bàyyi ko woon ci Sëriñ Aliou Mbacké, moo ko jëkk a jiite fii ci 1998, ba Yàlla dogalee at ma dellusiwaat, fekk suñu doom yóbbu ko àjjana, Sëriñ Ahmad Aliou mii mu teewoon ci kër gi jox ko ndigal li di ko wéyal ba moom itam Yàlla wàcce ko liggéey mu fekk li ci àdduna. Yàlla sama borom dool leen xéwal ñoom ñëpp, taas seen barke. Sëñ Xaadim mii daal di koy jël ànd ak rakkam yi, ànd ak Cheikh Moussa taawam bi ñi di ko jël. Yàlla nañu ko yàgg a jiite, ñu yàgg koo ànd ak ñoom, te lépp luñ ci def suñu borom yéegi ko ci liggéeyu kilifa yi, te yéegi na ci seen biir ñoom ñëpp. Nee na mi ngi ñaan suñu borom dolli xéewal yi, dolli wërsëg yi, dolli barke bi, dolli wér gi, ba lépp loo xam ne si ndigal lu yegsi la, fu mu mën fu mu saa yu egsee rek ñu daal di ko mën a jëf nañ ko bëggee. Wax na ne mi ngi sant baax a baax Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy borom kër gi, te jotaayam bii nga xam ne moom fi toog, ni ko góor a waxee léegi rek, moom la fi toogal, ndigalam la fi déglu, moom la fi nekkal, moom lay jëfal, moom lay waxal. Di sant ñi nga xam ne si ñoo toog ànd ak moom, ak fépp foo xam ne si waaye jóge na fa ñëw, cant googu ñëw na ba ci yow. Waaye cant gi ba tey mi ngi koy joyal jëme ko ci soxna Maam Xari mi nga xam ne mooy suñu waajuru kër gi ñoom ñëpp, ni ko gaa yi waxee rek, mooy waajuru dongo yi. Lennam musta xaar soxlas kenn, am xelam, alalam, kattanam, lépp lu mu ci mën a doon, waxtu wi te jógee dana ca taxaw tem ba def ko nam ko bëggee, ba borom am xelam dal, ba dee ko doon fér-féri am xelam dal, ab xolam sedd. Waaye noonu it nee na lay sante soxna yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ Ahmadou Aliou, nekkoon ci ginnaawam doon ko liggéeyal ba suñu borom wàcce ko liggéey, ñu tekkaat seen laxasaay gën koo feddali. Loolee ñu doon def waxtu wu ne, saa yi jotee ñu taxaw ci tem, guddeeg bëccëg, noor ak nawet, delluwuñ ginnaaw, yokkatuñ. Nee na ñoom itam mi ngi leen sant di leen gërëm. Ba xanaa rek cant yi ni ñu koy waxee rek, cant mënut a wees cant. Sëñ bi sant na, gërëm na, mi ngi ñaan suñu borom nangu liggéey bi te ñu yàgg koo ànd, te lépp rek di ngërëmal sëñ Tuubaa. Te ki ñu koy defal di sëriñ Ahmadou Mbacké, nga xam ne moom kenn la woon. Li xale saa doon wax ne suñu borom day bind ci ay mbindeefam ñoo xam ne da leen di bind ngir ñuy faj aajo bindeef yi. Inna lillahi xalqan xalaqahum li xadaai hawaaiji naasi ulaayka humul aaminuuna. Nee na Yàlla dafa am ay bindeef yoo xam ne da leen di bind ngir faj aajo yu bindeef yi. Ñooñee nag ñu mucc la ñuy doon àddina ak alaaxira, seen dara du sul. Sëriñ Ahmadou Mbacké ci loolu leen nekkoon, aajo yu biir yeeg yooyu bitti yi moo ko daa faj. Li mu boole woon neex a gis ba noppi, saa yoo egsee rek sa aajo faju, loolu yombut. Nit dana neex a gis waaye jariñu demee noonu, waaye nit dina naqaree gis te boo gisee rek sa aajo faju. Moom nag daa doonoon koo xam ne dafa amoon njëriñ ba noppi neex a gis. Fii ci buntu bi laa toog, loolu moom kenn ku ne seer na ko ci moom, amul keesu ginnaaw. Waaw, loolu moom amul benn werante. Li ñu waroon wax lépp daal, dëgg-dëgg gaa yi fi jiitu wax nañ ko ba noppi. Day mel ne li sëñ Saliou daa wax rek, loo xam ne ñëpp wax nañ ko, li xam nañ ko, loo ci wax rek mu doy. Kon ñoo ngi sant bu baax, di jégglu nag. Jataay bi dafa am nu mu xaw a bindoo, waaye rek da doon suñu yéene mooy li sëñ Xaadim santaane ñu waxal ko ko lépp, ñu leeral ko ko ba mu mel na mu ko bëggee. Waaye nu xam ne rek manqué teg doomu aadama moo ci feeñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.
Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi lam yattaxiz walada walam yakun lahu sharikun fil mulk walam yakun lahu waliyun min zulli wa kabiru takbira. Malikul haqqul mubin, wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiitu, hayyun la yamut, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Salaatu wa salaamu ala rasulillah Muhammad rasulullah allazina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum tarahum rukkan sujjadan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan simahum fi wujuhihim min asari sujud ila axiri aya. Wala xayri xadimihi cheikhuna mawlana sunu lépp Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla na leen Yàlla fay. Képp koo xam ne indi fi aajo lu mu rëy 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 ci barke Sëñ Tuubaa ak barke Sëñ Ahmad mii ñu gëm, Yàlla na faju. Dégg lu jaas, Yàlla na yéex, Yàlla na sedd, Yàlla na ànd ak yërmande, Yàlla na ñu fekk ci lu neex Yàlla. Sëñ Tuubaa mi ñu gëm, ah, xale yi li ma leen ñaar rek moo jox leen ko seen ndaw.
Man de joxoon naa ko sama ndaw, xaw ma nag sama mag fu mu féete. Xale yi, jox leen sëñ Touba seen ndaw, jox leen seen ndaw sëñ Touba, ndax sëñ Touba loo ko jox Yàlla nga ko jox, te Yàlla loo ko jox mu fay la. Alhamdulilah rabbi alamina. Sant Yàlla ba mu nga xam ba mu wóoree ni sëñ Ahmadou ak sëñ Aliou, ah, réccu ma li ma doon ànd ak ñoom de, réccu ma li ma féete ak ñoom de. Billahi wallahi taala, Yàlla na yàgg. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jaa ngeen jëf.
Kenn bañ a wopp bay faju. Wax leen amin, amin, amin Mbàkke, amin balay amin raayoo leen.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.